Lëkkaloo goo xam ne dafay daal di am ci diggante ñaar yooyu nga xam ni Sénégal mën na ci daal di gis boppam. Sénégal peut-être lan la ci mën a gagné loo xamante ni dinañ ci gis suñu bopp bu baax?
Non, Sénégal li mën a gagné foofu bari na torop, surtout ci wàllu expérience, parce que xam nga réewu arab yooyu foofu président Diomaye dem Abu Dhabi. Il y a de cela 30 ans, Sénégal ak jiitu woon fopp. Il y a de cela 30 ans, ab désert dong la woon, àll boo xam ni nappi ci géej yi la ñu xamoon, sàmm ci giléem yi ak ay conditions de travail yu metti, boole ci climat bu tàng lool. Monde arabe yombul ci wàllu climat, dafa tàng te ndox bariwu fa woon ay jamono. Mais bi ñu commencé exploiter pétrole, bi ñu commencé exploiter gaz, dafa am benn gestion. Et pourtant royaume moo fa nekk, mais royaume boo xam ni dañu respecter seeni aw askan, mais dañu nekk ay patriotes, xam ni bu réew ma yépp àndandoo amum koom, ñi leen di fekk si di leen liggéeyal du ñu leen yàpp, te li ñuy am muy jógee ni koom ci suuf réew mi, dañu ko war a tabaxi kaw réew mi. Il y a de cela 30 ans, meluñu woon ni ñu mel tey. Après nag, bi ñu découvrir pétrole ak gaz, aw ci yoon woo xam ne yoon wu normal la, dem fa pour am seen expérience dafa baax, waxtaan ak ñoom en même temps ñu nekk sa ay partenaires dafa baax. Xam nga Xalifa, àdduna ni muy doxee léegi, il faut ñu changer ay cible ci wàllu partenariat. Il faut ñu bàyyi fi xonq nopp yi tënku ci OTAN, États-Unis fii, Banque mondiale fii, FMI fii, nangam nangam, ak ay France kii, Allemagne kii, Angleterre rek ñooñu. Il faut ñu am yeneen partenaires yu bees. Gis nga, man dong ngay àndal, man dong may nekk sa waay, dootoo am beneen xarit, dootoo am beneen àndandoo. Loolu waxu caaxaan la. Sénégal dafa ubbi tey Émirats arabes unis, li mu mën a investir fii Sénégal ci ay infrastructures, ci ay petites et moyennes industries, ci ay hôtel, ay yeneen ak yeneen, bëri na. Nañu am juste partenariat bi, jox leen opportunité ñu financer ko, te ñoom seeni financement muy gën a yomb am accès, muy gën a néew ay intérêt, muy gën a néew ci côté yu bëri bëri, parce que mun nañ dem sax ba ak may am ci, parce que ñoom noonu la ñuy dunde ak réew yi nga xam ni, parce que seen lépp dañ ciy jiite laale l'islam, tenir compte en même temps ci président bi fay ñëw. Mais bu weesoo cadre boobu, président de la République dafa war a dem Émirats arabes unis, parce que dafa bëri lu leen boole ci wàllu pas-pas comme OCI ak yeneen ak yeneen. Dafa am taxawaay bu Sénégal am, jël ko comme position ci perturbation bi am ci Moyen-Orient. Yëg ngeen président Bassirou Diomaye Faye ak position bi mu amoon ci Nations Unies ci guerre bi am diggante Israël ak Palestine. Lan la leen wax? Yéen ñi am doole, da ngeen a toog di seetaan, parce que bu fekkoon woon ne guerre bu ñu tolloo doole lañ, mais guerre amatu fa, génocide moo fa am. Massacrer ay nit, di leen rey, di leen dëggaate, di leen fowe, mais loolu kenn mënu cee noppi. Donc am na position yu muy jël yoo xam ne aussi dañuy bàyyi xel ci moom, ci courage bi mu am, am beneen considération ak beneen regard bu monde arabe di am ci moom. Kañ la jógee Arabie Saoudite? Yàggul. Gis ngeen ni ñu ko honoré Arabie Saoudite. Donc bu demaatee Émirats arabes unis ak accueil bi nga xam ne defal nañ ko fa, ak liggéey bi nga xam ne war na ko liggéey ci wàllu partenariat ak réew yooyu, non seulement acquérir ci seen ay expérience ci yoon bi ñu jaar ba développé, daf ci am solo, parce que wax naa la 30 ans ci ginnaaw meluñu woon nii. Donc nan la ñu gaawee développé ba egsi à ce niveau là, lu mat a bàyyi xel la. Jël seen expérience lu am solo la. Mais dafa am beneen bu am solo bu ci amaat, muy réew yooyu Sénégal il y a de cela mat na léegi ay at yoo xam ni amuñu fa ambassadeur, amuñu fa conseiller. Tey boo seetee Sénégalais yi nga xam ñoo nekk Oman, Sénégalais yi nekk Émirats arabes unis, Abu Dhabi googu noonu, am na fa ñoo xam ni lang nañu fa 5 ans wala lu ko ëpp, yoo xam ni am ñàkk passeport Moo tax mënuñoo déplacé wu.
moo tax ñibbi.
Loolu Sénégal yi fa nekk jàmbat nañ ci ba tàyyi. Man jokkoon naa ci ak ñoom ba tàyyi, ñu def ay vidéo di dénoncer, di def ay vidéo di ñaawlu, def ay vidéo di demander, mais taxul Macky Sall faale leen. Kon président bu fa demee war na fa ubbiwaat ci côté diplomatie ay ambassades yu fa nekk yoo xam ni non seulement daañu gën a ñoŋal relation bi, mais daañu dimbali Sénégalais fa nekk. Beneen bi ci des mooy naar dafa bëgg nawle, naar dafa bëgg nawle, dafa bëgg comme ni président de la République dem fa, ñu am ay accord, am ay partenariat, ñu ubbi fa ambassade.
Parce que bu fekkee ne bëgg nañu fa ubbi ambassade tey, dafay nekk lu rëy ci naar yi, parce que dañuy jàpp ni kii kat jàppee nañu nawle, donte ñoo ko ëppale ci wàllu koom-koom, mais réew la moo xam dafa stratégie ci àdduna bi. Seen président bii ñu am, dañ ko bàyyi xel, dañ koy déglu ci àdduna bi. Kon bu fekkee am na benn amitié bu dox suñu diggante, ñun dinañu honorer, ñun tam dina am fu mu yóbbu suñu niveau ñun tam au niveau international, parce que seen président bàyyi nañ ko xel ba ci Nations Unies, am na courage yëkkati yenn discours yi, donc nekkul al toppe. Donc collaborer ak moom dina am lu mu ñu indil ci wàllu respect au niveau international. Donc yooyu yëpp ay avantage la yoo xamante ni bi président Diomaye mun nañ ko xaar ci tukkeem bi. Sans compter yeneen ci wàllu secteur privé, parce que bul fàtte ni pays naar yi bokk nañ ci réew yu gën a avancé ci jox gëdd seeni ay secteur privé. Xalifa, nekkal société bi gën a ngand ci àdduna bi, boo ñëwee pour exploiter benn pont kese Émirats arabes unis, fokk nga am partenariat ak benn société nationale boo xam ni moom mooy am plus de 50% ci marché bi.
Amoo ci pexe.
Amoo ci pexe. Dañ naan la doomi réew mi ñoo fiy liggéey, wala bu fekkee ay doomi étranger lañu, agence bi nga xam ne mooy def recrutement ay techniciens, ay ingénieurs yi bàyyi ko à l'étranger, agence boobu moom mooy def recrutement boobu. Parce que moom mooy xam ñan ci ay nit ñoo compatible, ñoo adopté seen comportement ak seen doxalin ci biir réew mi, ñan la réew mi laaj. Bu fekkee 10 technicien la, ñu war ci jël ñett ci seen ay jikko, seen pas-pas, seen ngëm-ngëm, seen orientation, dañuy def benn sélection. Agence bi saytu loolu ci réew ma lay nekk, agence bi saytu travaux yi di ko inspecter ci réew ma lay nekk, et tant d'autres yoo xamante ni bi dafay permettre société ba nekk ci dëkk ba mu gagner 50% ci marché bi. Amul kenn kuy gagner marché exclusif ci monde arabe doon ab société étrangère boo xam da ngay ñëw ñu jox la marché bi yépp nga gagner lépp. Loolu bokku ci politique gu naar yi. De même que boo fay ubbi benn boutique bu gën a tuuti, fokk nga am al wakil, muy li ñuy wax tuteur wala kafil. Kooku mooy tax ñu permettre la nga investir. Tey boo demee ci hôtel, marque hôtel international yi, comme ay Marriott, comme ay Hilton, comme ay Méridien et cetera. Ñoom ñëpp ñu ngi ci monde arabe yi, ñu ngi Maroc, ñu ngi Dubaï, ñu ngi Émirats arabes unis, ñu ngi Arabie Saoudite. Xalifa, mënoo Muusa ka muccet bu dugg ci benn hôtel lu dul ni responsable bi ab Dubaï lay nekk, wala ab saoudien lay nekk, wala ab marocain lay nekk. Donte woon du def dara côté comptabilité, am na ñu koy gérer, ay étranger la ñuy doon. Gestion wu hôtel bi yépp am na ñu koy gérer, ñu ay étranger la ñuy doon. Mais ci serveur bi, ci ki nga xamante ni moom mooy jot toutes les informations et il contrôle tout, saoudien lay nekk, ab Dubaï lay nekk, ab Émirat lay nekk. C'est-à-dire que mënoo fexe loo fa def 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 hôtel bu gën a ngand, kiy jiite yëfi ab saoudien lay nekk, maanaam ki dëkk ci réew ma lay doon. Yooyu ay xeetu comportement wu fulla la yoo xam ni acquérir ko ci sa morom wàññiwul dara. Donc jàpp naa ni tukki bi ñëw na ci waxtoom. Tukki bi di ci Sénégal di gagné bari na. Tukki bi li mu mën a indi comme ay avantage ñeel suñu président de la République bari na. Et avant ñu xaar ba xam yan rencontre ñoo fay am ak yan waxtaan moo fay am pour ñu gën a mën a développer importance su visite président Diomaye ca Émirats arabes unis, Khalifa.
Voilà, justement beneen point muy rapport li nga xam rek moom mooy production Sangomar bi nga xam ni presque daanaka 3 millions ci baril ci weer bi nga xam moom la ñu daal di génn, moom la ñu daal di jot daal di nemmeeku. En tout cas mu mel ni bu.